Lamb 2.0.
Mbokk internet du Sans Limites TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, dellusiwaat nañ ci Lamb 2.0, seet suñu papa Père Birahim Ndiaye. Moom la ñu war a waxtaanal. Waxtaan bi nag, xam ngeen ni nag actualité lamb rek lañ fiy waxtaane. Ñu génn ci combat ki nga xamante ni moom mooy Fils de Balla Lac Rose. Waaye gis ngeen nag Balla Gaye keroog plateau présentation Albourakh Events fële ci TFM, Balla Gaye ma nga fa woon ni yor na avance di xaar ku muy bëreel. Am na adversaire yu ñu ko proposé. Loolu yëpp bokk ci lu ñu war a waxtaane. Laataa ñuy sori ci waxtaan, damay nuyu Père, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yu Sans Limite.
Jërëjëf. Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu Sans Limite, waa Sans Limite point, waa la lamb cent point lamb 102.0. Maa ngi nuyu, gis nga rek, saa yu ma bëggee wax rek, xam nga rek.
Waa Sans Limite rek.
Sans Limite, maa ngi nuyu ñëpp daal, di commencé ci directeur bi ak agent yi ak journaliste yi. Asa Ousseynou, maa ngi lay nuyu ak sa caméraman bi papa. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ak di nuyu Penda, di nuyu par personnel bi yëpp ak Boukounta ak ñëpp. Waaw, di nuyu ñuy safoo site bi yëpp di ko seetaan, di ñu apprécier nag, parce que ñu ngi may woo fu ne. Wax dëgg Yàlla, Yàlla rek a tax may wax. Am na koo xam ne ba soxna may wooye, am na koo xam ne Allemagne démb la ma wooyee, jox ma xam-xam boo xam ne bii moo ma gënal million, wallaay. Waaw, ñu ko Ibrahima Tambédou. Waaw, kooku xaw ma ko sax mosuma, waaye li ñu waxtaan maa ngi moom tubaarkàlla. May nuyu ñëpp, di nuyu Fallou Diop, di nuyu ñëpp daal. Maa ngi nuyu ñi safoo site bi yëpp daal. Xam naa ba ci kanam, incha Allah.
Macha Allah. Sànq junj naa ko ni Balla Gaye, Albourakh Events bi nga xamante ni moom mooy rakku Aziz Ndiaye, moom moo yor kuréel gi di présenter événement yi nga xam moom la war a tëgg diggante Eumeu Sène Sa Thiès, diggante ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago Pokola, diggante ki nga xamante Balla Gaye jox na ko avance. Déjà ci combat yi mu tëgg, naka nga ko gisee?
Waaw, combat yooyu mu tëgg yëpp yu neex la de, combat yu neex la. Man xam nga ay Liss Ndiago ak ñoo ne ñooñu yëpp sax dama leen gis ci écran bi sax, taxuma miin leen noonu quoi. Waaw, mais xale ñi Balla Gaye ak ñeneen ñi war a tëgg ay revanche yooyu combat yu neex lañu, combat yu neex la. Balla Gaye su jëlee kii nu mu tuddati, su jëlee Tapha Tine, c'est normal, parce que Tapha Tine daan na fi Tapha Tine, dégg nga, ba ñu war a revanche yàgg na, ba léegi revanche ñu kooku tamit war na, revanche bi war naa taxaw, boobu yàgg na. Beneen bi tamit bu jëlee ba Siteu ngi koy laaj ba ko Siteu tamit waxoon naa ci la ma ci waxoon rek laay waxaat, du ma ci dellu ginnaaw, parce que Siteu combat boobu muy yóotu ji noonu, dégg nga, bu ko bëreeg moom, bu ca amee niil ndam la ci moom, bu ca daanoo dañ ne Balla Gaye da ko mën rek, kooku du moroom, àggagu fa. Loolu lay demee rek, xam nga te dina ci am xaalis, loolu rek la. Mais bu combat boo xam ne bii bu gën a ñor ci Balla Gaye la, parce que Balla Gaye actuellement sax fii mu ne nii ak situation yi mu jógee nii, man su doon man laa wax de, suñuy jamono bu combat mbër mu mag ak ginnaaw gi ko Yàlla may ak mbooloo mi ko Yàlla jox, nga xam ne tey tubaarkàlla moom day dundal làmb, parce que daanoom baaxul ci làmb, mënut a ñàkk nag. Maa ku mel ni moom, ku mel ni Modou Lo, nga xam ne ñaar ñi fi gën a am succès ñooñu, suñu daanoo day rey làmb ji. Gisoo suñu gëjee bëri sax làmb ji day xam xaw day manqué xorom quoi. Mooy tax suñu amee combat rek làmb ji day am xorom. Moo tax ñooñu waruñu daan. Boo jógee ci defet nag, da ngay fexe am combat bu oyof boo xam ne bii wóor na ne kii suñu demee làmb ji dama koy jàpp daan. Su ko daanee, entraîné benn un mois, 2 mois, 3 mois, door a attaqué waat na grand combat nag. Grand combat nag boo xam ne day laaj préparation bu wóor, parce que Tapha Tine ku ko ci dugg moom am nga lekk nga avance de. La ma la wax fii mu ne jamono yii, ku ko ci jël rek lekk nga avance, waaw.
Mais Tapha Tine bi Balla Gaye daanoon ak Tapha Tine bii nii, est-ce que benn?
Waaw, du doon benn. Xam nga lu doon benn, nit ki lu mu jaar fa kastalu, bu ca delluwaatee dafay defaru. Ousseyn, soo waxoon naa la fi ci benn tour, maa la boo jaaree fi yor engin wala oto, jaar ci benn doo daan, gisoo ko nit teel a doo daan bi yëkkati la ba ca kaw nga taal, boo fa dellusiwaatee da ngay retourné nekk jàll. Loolu mooy xam-xam bi, parce que Balla Gaye na mu jaaree woon ci na mu jaaree woon na ma Tapha Tine na ko Balla Gaye aj loxo bi dox ci ko am dëgg tëgg ko laa fa daw paqueté ko sànni fële. Ah, bu ñu dajewaatee du demee noonu, bu ñu dajewaatee du demee noonu jamais.
Tapha Tine bi Balla Gaye daanoon ak Tapha Tine bi, est-ce que benn?
Waaw, du benn, du benn. Différence bu rëy am na ci diggante, parce que Tapha Tine yokku na fi yokk goo xam ne gii am na fi avancement tamit ci bëri boobu ba nëgëni bi mu fi jógee. Defe naa benn défaite la am contre Ama Baldé. Booba léegi saatuma ko fi daan, dégg nga. Te fan yi passé mu bëre Eumeu Sène, gis naa ci moom benn defarwaat, parce que dem na ba xool ne xam ne làmb ji damaa war a téye couronne bi, damaa war a téye ci làmb ji man tamit. Te it bu ko téye kenn du ne accam farapa, kenn du ne accam, parce que wax dëgg Yàlla mat na ko ci taxawaay, mat na ko ci lépp lu mbëri soxla seet ci mbër daal, lu ëpp li ci ëpp mu ngi ci moom. Xam naa nag ne lépp ngi ci moom, moom nit du ko wax alkamal li la, Yàlla rek a mat. Waaye nag moom daal tubaarkàlla fi mu ne Ma Balla Gaye bu ko jëlaatee xam ne am na adversaire bu taxaw. Waaw, parce que Balla tamit ba mu jógee ci combat boobu ba tey, combat yii ci mujj nag yi ci passé ba pare wane waatu taxawaay ba mu amoon, wane waatu ko. Waaw, parce que combat yi mujj bëri daal, bu fekkee day duggaat ci làmb ji na defarwaat bu baax a baax, parce que borom mbooloo la te daanam maanaam dundalam làmb day dekkal làmb, waaye deewu làmb kiyam beeseem ci làmb day wàññi làmb. Mook ñoom Modou Lo ñi nga xam ne yëpp Yàlla da leen may tur ci làmb ñuy tere na mbooloo mu bari, ñooñu dañuy war di góorgóorlu ci seeni combat, di ci fas jom bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que ñoo xam ne boo daanoo reer yëpp këppu, soo daanee kenn du reer. Waaw, ñu bari duñu reer bopp. Waaw, kon tey boo ci def da nga ciy def jom. Waaw.
Mais kon daal boo doon digal Balla Gaye jël Siteu mooy gën a nooy si moom.
Waaw, man jël si Siteu bu ko ñaata bare jël Siteu, parce que gisuma ci ñeneen ñi nga xam ne mën na leen jël. Ah, Siteu rek fi am mbooloo moo xam ne mii war na ko mën a jël te mais bu ko jëlee tamit da ci sama yaakaar laa wax de, li nga xam ne moom laa xalaat man, parce que du ma ne li ma xalaat moo am de, waaye man noonu laa gisee man, mooy dina ci am bu ko jëlee, bu ko daanee tubaarkal dina ci am xaalis, li ko li Boy Niang defoon rek lay am, na dina ci am xaalis. Waaye mais tamit dañ ñëpp dañ naan Balla Gaye ma nekkoon du mii Balla Gaye nekk kooku moom bu ko Siteu daanee dootul xalaat sax bëri Tapha Tine moom, kooku moom kenn xal dootu ko xalaat. Xam nañ ne ba Boy Niang mee daan la këli ñëw kii ñëw tegaat la ci, ah kooku moom xam na ne fi mu ne yow xalaatootoo ay Tapha Tine ak ñooñu, ay ñooñu dootoo leen jël, moom dem nga garage. Léegi nag su ca ba li Siteu niilee am na ca ndam, su ca daanoo nag dafa teel, am na xaalis, mu am ca xaalis, moo tax mu tëgg tëgg rek Siteu bàyyi ñëpp. Siteu ñu mën a bëri rek fi nekk, xamuloo ay Boy Jackson yi da ngaa def leen man lu tax du bëri Boy Niang ba yëpp ay combat la, am na fi ay combat yu moroom yu fi nekk yoo xam ne yii dégg nga ñooñu ñëpp kay mënu leen, ay moroom lañ dañu war a bëri. Waa léegi su bëreewul ak ñooñu ne Balla Gaye laa sotti def gros loo ba lay wuti, gros loo ba rek lay wuti, gros loo bi nag moom kartal rek mën ngaa ubbi ab as, mën ngaa ubbi naba.
Mais est-ce que Siteu mën na yëngal Balla Gaye que moog Lac de Guiers gis ngeen ne mu may ñëw ni dooma daan, est-ce que du ñëwaatee noonu?
Waaw, mais parce que Balla Gaye ak kii ak Lac de Guiers du ñu benn, dañoo wuute comme jamaata ma opposé bokkuñu sax. Balla Gaye moom xaw ma mu bañ a nekk forme de, mais Balla Gaye bu nekkee forme laa wax, nga xam ne dara jotu ko, il est en bonne forme laa wax, ah neexul a bëril. Foo nekk dina la fa fekk, dina xeex yow, dina la jëli foo nekk mu fekk la fa. Balla Gaye mu nekk forme de laa wax, xaw ma nag Balla Gaye moo xam ne mii Balla Gaye mi mujj gis ci combat yi bokkul ak Balla Gaye yi ma daan gis quoi. Waaw.
Macha Allah, diggante Sa Thiès Eumeu Sène.
Waaw, combat bu neex baa ngoog, combat bu neex boo combat Eumeu Sène Balla Gaye Eumeu Sène, combat bu Sa Thiès li ci laxasu dafa bari, li ci laxasu kii ma Ouzin dafa bari, parce que Balla Gaye moo kii nu mu tudd Sa Thiès magam la ñëw tegale ko ñaari yoon, benn bi daf ko daan jël bu amul benn werante, beneen bi mu ñëw duma ko daan ko, dóor ko duma ko ba mu nag ci Balla champion bu toll ni Balla Gaye nga tegale ko ñaari yoon noonu. Léegi àddina doxaat nag ba léegi sama rakk ñëw war a dajeeg yow, ah kooku nag combat bu la Sa Thiès daal mos a fonk ci àddina bii mooy war a nekk numéro number one, moo war a nekk numéro un bii. Combat bi jar na ko melaas boppam daan, jaral na ko mu kar ci bakkanam ak daana ko yóbbu ko Yoof wala fu ñu koy denc Yàlla na yeex, fu ñu ko mën a denc Yàlla na yeex, waaye jar na tey mu ne tey jii dee ko la dee ñàkk combat bi dalaa yemale, jar na, war na ko jar. Waaw, mais nag bu tey moo xam ne ka mu am tamit nag muy Eumeu Sène, ah daan ko ni ko Modou Lo di daane nii, gaa yi yabe wuñ ko noonu de, ni ko gaa yi Modou Lo nag xam nga daa dagg reen ba, daa dagg xànc ga reen ba xam naa ne xëy na xam na secret bu mu am ci biir daal ba di ko daane noonu. Waaw, waaye daal am na combat moom it, am na combat, mais combat bi nag modification bépp nag mu ngi si Sa Thiès. Waaw.
Intérêt daal.
Waaw, lépp ngi ci Sa Thiès. Sa Thiès a motivé bi moo war a daan, moo war a bëri, moo war a xeex, moo war a indi combat bi, parce que ni ñu def magam la, magam ni ñu ko def, humiliation bi ñu ko def, ah dafa war a ñëw faj ko. Waaw, loolu la ànd di jëriñ.
Et puis bu daanee dafa am fu mu koy yóbbu, ndax ñu ngi naan bu daanee xëy na Modou Lo mën na ko jël ak yooyu.
Waaw, Modou Lo mën na ko jël, dégg nga kii nu mu tëddi Tapha Tine mi mën nañu bëre, Franc it mu ngi ci kanamam, ñoo ñëpp mën nañu bëre. Ah ñoo ñëpp ay buntam day ubbi ko daal. Waaw.
Macha Allah, bu ñu fa jógee dañuy dem ci lamb ji nga xam moo amoon dimanche bi passé ci diggante Lac Rose ak Fils de Balla. Lamb ja na mu demee, noo ko gisee?
Waaw, seetaan naa ko, mais damaa dégg sax am na sax ku ma ci dégg muy wax naan woy kenn démérité wul, waaye man d'accord ma ca waxu ja, Parce que ñaar bu ñu leen tëggee ñëpp ne combat bu neex la. Te xam nga ne Fils de Balla ak Lac Rose combat bu neex la. Combat bu neex la, ñoom ñaar ku nekk prouvé nga. Bien que Lac Rose moo jiitu ci làmb ji, wane fi ay combat yu bari, mu war a bëre ak moom. Yaa ngi dégg li ma la wax? Tey xalaatuñu ne woon ñoom ñaar dañuy taxaw di léewtoo ba ñu àtte leen. Loolu luy rey làmb la. Loolu ñaaw la ci ñoom ñaar ñëpp. Amu ci kenn ku def effort bu war a daan, amul. Bien que ku ne indi nga forme nag, parce que bi ma xoolee Lac Rose ak ni ma ko xamee woon ak ni ma gisee mu wan ma ginnaaw, ma xool ko, xool tànk yi, xool taxawaay bi, garde bi yëpp, garde bi bien, taxawaay bi ak gauche droite bi yëpp baax, taxawaay bi baax na daal. Daal doole ji ñëw na, entraîné na. Xam naa ne entraîné na lool moom ku entraîné, parce que ku xam sport rek, yàgg jaar ci sport, boo xoolee xam ne kii entraîné na. Waaye jël benn initiative nag. Boo jëlee initiative andi doole ak condition, da ngaa war a wane wu nag, da ngaa war a jëli waa ji fu mu nekk, nga jëm gauche ak droite, jëm am njaay andi jóob, ñëw ne ko carax jàpp ngeen bëre. Waaw, loolu la waroon def. Mais loolu li ma yaakaar ne defu ko, xëy na boo jógee ci blessure ba pare, jóge ci blessure ba pare, encore jóge ci ay défaite, léegi foog boo ñëwee foog nga sóoraale yooyu yëpp quoi. Te yooyu yëpp boo ko sóoraalee doo def dara. Moom kay da ngay gëm sa bopp ne wér nga ñëw bëre, da ngay gëm sa bopp ne maa ngi condition bëre, da ngay gëm sa bopp ne kii bu ma ko jàppee mu jeex nga bu ñëw bëre. Loolu lépp boo ci gëmul bopp doo bëre. Booy bëre tamit, Fils de Balla man yedd naa ko, parce que ni mu bëree keroog gis naa léeg-léeg mu jam jàpp loxo am, gis naa sax mu song fa song mu bon moo xam ne bi téye na waa ji, zongale ko, teg ko tegaat, gisuma mu zongale waat. Mais zongale kay def nga benn mu réussir, dooli waatal. Waaw, dooli waatal, dafa def rotation, jéem ko yëngal, léewtoo gauche droite, déplacé waa ji xool, waaye taxaw ñuy léewtoo, taxaw ñuy léewtoo, moom it dese naa gëm boppam.
Mais est-ce que Fils de Balla xawta diis tuuti ñenn ñi gisee noonu?
Déedéet, man xam nga lu ma gis, dama jël initiative rek, parce que Fils de Balla bu ñëkkee dafa ñëw roy ci Balla Gaye. Moom tuddee wuñ ko Fils de Balla, bàyyam tuddee ko Fils de Balla, seen waa kër tuddee wuñ ko loolu. Moom moo xool Balla Gaye, Balla Gaye nekk mu tuddee ko Fils de Balla. Kon bu ñëwee tey ji, te man maa dégg ci rajo yi Balla Gaye nee na damay bëre moom ba léeg-léeg muy for dara bu mu daanee booy kii, booy garga de garga wala góor soog.
Góor soog la daal.
Góor soog, góor soog la daal wala garga boobu, góor soog, waaw. Bi mu ne waaw daf day léeg-léeg day for dara, laa xam ne booy bi avancé na. Mais avancé gi nag dafa waroon a roy ci Balla Gaye, roy bu baax. Roy bi xam nga mooy lan? Fexe ba na Balla Gaye agressif woon, foo nga xam ne foo nekk mu fekk la fa ànd ak yow xijaab la. Loolu booy roy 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 ba day mat. Waaye ñëw taxaw di léewtoo léewtoo ba ku nekk ñibbi, ah, yàq nañ seen carrière lu bari.
Mais Fils de Balla ni mu bëree ñu bëri xamee wuñ ko noonu, parce que Fils de Balla comme ni Balla Gaye daan bëree, boo xoolee combat bi yëpp, général Malika, boo xoolee diggante Gora Sock, ñëpp dafay ñëw dal seen kaw rek jeexal bëri bi. Mais keroog ñu bëri na ñu ni xamee wuñ ko. Est-ce que gisoo ni bés bi moo tolloon noonu wala?
Waaw, non, xam nga Fass dafa am benn mit bu fa nekk, ñun ñëpp fa lañ nekkoon. Man mi fa laa ne, ànd naa ci gannaaw Mbaye Guèye 14 ans yi ma topp ci ginnaawam. Booba moo doon suñu leader, ñu topp ci ginnaawam balaa kenn di bëreeg ñun, bëreeg Mbaye Guèye, des fois bëreeg ñun. Waaw, ñu bari ay champion yu fi bari yoo xam ne yi jotu ñoo bëreeg Mbaye Guèye, ci ñun lañ jaar, jotu ñoo jàll dem. Yaa ngi dégg, loolu dafa daan am. Moo tax bi nga xamee ne bii Fass loolu yàlla dañ ko may, i mbëru Fass laay bëreel de, boo ne gannaaru Fass sax laay bëreel sax, gars yi dañ lay bàyyi xel. Waaw de, waaw, dañ lay bàyyi xel, dañ lay bàyyi xel ne mbëru Fass laay bëreel de, kooku de ay Fass la nekk de, lay la Fass de monument la, Fass université la, Fass nangam nangam la. Yooyu nga indiwaale sa bopp ba nga xam ne yu ci bari da nga ciy bàyyi xel ba tax. Waaye nag loolu waroo ko dégg ba dañuy dégg gëm boppam, boo ñëwee rek defal la nga war a def rek. Waaw, loolu waru ko gëm teg ko ci boppam ba ñëw mu téye boppam ba bëriwul. Waaw, bëriwul, bëri bi mu waroon a bëri ci diw daan ko indi ci yi passé, indiwu ci benn moom Fils de Balla. Kee tamit bëgg na ci blessure comme ni ma ko waxee, jóge ciy defet, xaw ma bér na wala wéru wala ñëw na, waaye entraîné na daal. Moom boo xoolee forme moom xam ne kii indi na condition, indi na kattan, waaye ba tey jël initiative, parce que bëri si initiative ba koy jeexal. Waaye bu fekkee da ngay ñëw mooy léewtoo, ngay léewtoo, boo jàppante ngeen jàppante ñu àtte indiwaat, waaw.
Mais match nul bi kan la arrangé ñoom ñaar?
Kenn la arrangé wul ci ñoom ñaar ñëpp, kenn la arrangé wul. Mat non bëri dafa amul, match nul amu fa. Nañu waxante dëgg, ak match nul amu fa de Ouzin, mat bëri amu fa. Kenn day def lii, kee def laa. Bu fekkoon ne kii day def ay fer léeg-léeg soog kii nooju kii ñu xeex xeex bëri xeex bëri ba ñu àtte leen ni match nul. Waaye ñaar ñuy léewtoo ba ñu àtte leen, loolu mu doon nuñ boo gisoo moo tax CNG disqualifié lañ ko def. Dañ ne dañ leen disqualifié. Disqualifié ak match nul kay du benn am déet.
Waaw, macha Allah, mais ñenn ñi jàpp ni Lac Rose par rapport ak jafe-jafe yi mu jóge, xëy na niil bi sax moo gënoon.
Déedéet, niil bi baaxul ci moom, daan moom daana ko jigoon, daanu baaxul ci moom, niil baaxul ci moom. Kee tamit mbër muy Mbër mu départ di jóg daanu baaxul ci moom, niil baaxul ci moom. Foog victoire waroon na am. Te kon kenn ku nekk sóoraale nga loolu nag. Te loolu benn mënu cee ñàkk. Daan wala daanu rek wala niil. Niil gi rek mooy day fekk ñu xeex bëri bëri boo xam ne bëri boo xam ne bi ñii seetaan xam nañ ne ñii kenn ku ne jox nga ak xam bëri. Parce que niil da cee bokk. Niil dafa bokk ci bëri. Waaye nag da fekk nga na nga def loo war ne lu niil la. Songo bëri xeex, songo bëri xeex. Dégg nga, dem fa àddoo wala nga dem feneen ñu dem dellusiwaat dem ba mu tàng jër. Ñu xam ne ñii kat tey kenn ay ñaari nattango yu dajale kenn mënu ci daan sa morom. Boobaa match nul la. Waaye fii disqualification moo fi am de.
Macha allah, macha allah. Mais ki nga xamante ne moom mooy ñaq jariñu lañ ko doon bañal daanaka moo ko dal, ndax ki nga xamante ne doon bëreel muy Caatu Yoff, ñëpp doon nañu ko wax naa moytul loxo droite bi, ndax dañu arbitre dafa sifflé mu dóor ko mu dem ardo, mu xaw a yàq làmbam. Bi mu ñëwee ñaq di forcer pour songo bi, xale bi tëru ko dóoraat ko, mu siggi muy forcer waat tànk bi mu dóor ko, daanaka da ko plaqué rek ànd ak moom.
Waaw.
Parce que boobu kaawoo na.
Fekk wàññi na ko. Waaw. Non booy waxoon naa la, xam nga booy Caatu Yoff boobu, kii daan na ko, Tyson 2 daan na ko, mais daf ko daane mu sóoraale ko ci xel. Mais bu fekkoon ba muy ñëw xel mu dal la àndoon ak bëre moom, combat ba sax du yombe noonu. Waaye nag am na sóoraale na ko, mbëru mag la, gis na période bi mu jaañu, ah Tyson 2, Tyson 2, taggal ko taggal a tagg tagg ba bi muy ñëw wàññi na lu bari ci moom. Loo tax sax mu bëree noonu, moo tax bëree bu mu bëree ne, mais xale yi ku ko jël am nga soxla de. Xale yi fi fële nii ku ko ci jël am nga soxla su rëy rëy rëy, parce que mën naa xeex, mën naa bëri. Ñàkk nag yàgg naa la wax ne dama gis ci moom benn bëri day rey gaynde, picc ñëw rey ko. Léeg-léeg mu daan ko kenn foogul, waaye ku léegi ko kenn foogul ñëw daan ko. Loolu am na ci bëreem quoi. Waaw, mais nag comme làmb la te mu ngi ci di for wërsëgam, ah na ko booleeg métier rek, na ko booleeg métier rek, di liggéey, jàpp liggéeyam. Soo amee combat dem bëri, soo amul combat jàppaat liggéeyam rek. Waaw, parce que am na yoon yoo xam ne boo ci jaaree ni muy démarrer di xeeñul neex noonu carrément quoi. Bu dee dëgg dee dëgg rek, parce que da nga ci force wërsëg, mais pour nga dem ba téye couronne bi ne nii naa dem ubbi làmb ji nag, ah da ngay wane yoon wi nag. Bokk moom ci départ bi ngay wane yoon wi nag ne man lii dinaa ko téye ji. Waaw, mais boo ko wanewul nag da nga wutal métier teg sa wet rek. Waaw, wutal métier teg sa wet, boo xëyee liggéey, boo entraîné bu ngoon jëm, boo amee combat demal bëri, boo daanee noonu, buñ la daanee noonu nga dellusiwaat sa cumukaay, nga delluwaat sa kër. Man loolu laa gis.
Macha allah, mais Caatu Yoff nag xale bu am avenir de sa làmb, parce que koo xamante ni yor na crochet droit bu doy waar, te daanaka xeex bay gën a fës sax que bëre bi, te dégg nañ ni bëre rek lay def.
Waaw, bëre, waaw, yi mu fi jotagoon de bëri na, yi mu fi jotagoon gis naa xeex bëri, waaye bëri nag dama lay wax Ouzin, du xeex rek, da ngay bëri dóor, mbër day mën a ñaan, soo dóoree coup bu dal balaa wàcc si gi paqueté ko sànni fële dem sa yoon. Mbër day mën a ñaan, mbër day mën a song. Gis nga mbër day mën a song, mbër day mën a rasu. Gis nga loolu loo ci mënul ci biir bëri, yàq sa bëri des na. Mbër day mën a bëri ba boo déggee diw mën naa bëri, daa mën a ñaan, mën a rasu. Ñaar yooyu loo ci mën daal mën ngaa bëri. Waaw, mën ngaa daan ko la mënul. Toujours song kat toujours mu daan ko mën. Maa la wax lii kay, waaw.
Macha allah. Ah, jamono bi nag xam naa te dañuy tëj waxtaan, waaye nag Modou Lo moom nee na moom day dallu ji ba si kanam ak yooyu.
Waaw, dallu bi day wax dëgg yàlla man gisuma ko, maa ngi koy félicité ci victoire yi mu génn yëpp, di ko ci ñaanal yàlla na doon njiglaayam, yàlla na ko yàlla sàmm, sàmm njabootam, sàmm famille bi yëpp, sàmm waa lu làmb yëpp daal ak ñi seetaan yëpp daal. Waaw, mais xam nga àddina kenn du ñedd lépp jël lépp. Àddina boo bëggee lekk lépp fot. Kon li am na solo ci àddina, léeg-léeg nga noppalu baax na ci, parce que nit du machine. Bu toogee ni ñu ko ñetta bale ñetta bale bu ne bàyyi leen ma teg làmb de côté noppalu tuuti daa dijjanti sama hectare, wax na dëgg, na noppalu noppalu baax. Gis nga bu bàyyee un an fi mu ne nii, maanaam ñu ngi dugg janvier, balaa janvier del si déwén changement bu rëy day am ci làmb ji, parce que daanante day am. Bu daanante amee rek làmb ji changé. Sa Thiès ngi war a bëre ak Eumeu Sène, dégg nga, Balla Gaye ñu ngi koy wutal adversaire fii, dégg nga, Siteu ñu ngi koy wutal adversaire fii, Boy Niang ci diggante bi mën naa am adversaire, Reug Reug ngi ci biir fii moom it mu wut adversaire. Bu ñu daanantee fekk un an yi rek, fekk moom mu noppalu bu baax a baax, dégg nga, làmb dana changé waat. Bu boobaa moom day xool fekk noppalu na, defal na, xoolaat nag fu muy teg tànkam. Noonu la nga xool fi ngay teg sa tànk, parce que loolu mooy yoon. Bu xamee fi muy teg tànkam rek làmbam daal di neex quoi.
Daal choix bu baax la.
Waaw, choix bu baax la, choix bu baax loolu moo def mbir day noppalu. Gisoo tubaab yi am bari xam-xam comme nu ñuy def, soo liggéeyee un an ñu may la un mois ne demal noppalu. C'est que da ngay liggéey sax da ngay épargner di denc dara di denc dara ba at mi dellu si ba nga jël congé daal di génn réew mi nga nekkoon te meneen rek noppalu fa, lekk fa, naan fa, doole sa xel, daal di ñëw delluwaat ci liggéey bi. Su ko defee nga beesaat.
Sport nag noonu la. Sport des fois da ngay noppalu. Soo noppaloo defar sa yaram bu baax a baax, boo dellusiwaatee beesaat. Waaye nuur rek sëgg rek sëgg rek, ah, boo sigee rek mën na jeexal, mën naa ñëw, waaw.
Kontaan nañ ci waxtaan bi, bàyyi la nga daan.
Waaw, di sant di gërëm rek, di ñaan ci Yàlla sunu site bi, Yàlla na ci Yàlla def jàmm, def sutura ak xéewal, di ñaanal ñëpp nag. Waaw, di ñaan ci Yàlla, Yàlla nañ Yàlla teg siraatu mustaqim, di ñaan ci borom bi tabaaraka taala, Yàlla nañ Yàlla may ñu tuub, di jéggalu sunu borom. Loolu maa ngi ko doon waxtaane sànq ak ba benn waaye bu nekk Allemagne, moo ma woo ci sama numéro bi la gis ci seen écran bi, woo ma ne ma daal dama dégg kontaan lool vraiment ci wax yi rafet yi ngay wax, nangam nangam ñu wax, mu jox ma xam-xam yu rëy, mu ne astaghfirullah tuubu, astaghfirullah tuubu ilallahi, jaa sax wala jéggal leen, jéggalu leen seen borom, nañ tuub ci borom te dellu ci borom bi, te góorgóorlu tey lekk lu lew. Gis nga Ouzin, lekk lu lew ci lépp nekk. Waaye gis nga tukki daal dem ci àll ba ndax benn tubaab wala ndax américain dëkk seen àll ëmb fii indi, boo ñëwee laa ngi lor sa bopp. Soo ko yónnee say waajur, seen waajur lor nga leen, soo ci faylee say doom lor nga leen, loo ci fayee ndox lor nga leen, boo ci fayee courant leen. Kon ñun Yàlla nañ Yàlla xiital ñuy tegu ci yoon di ja di lekk lu lew. Waaw, may nuyu waa États-Unis yëpp nag, jiital ci Mati Mbaye la joie, ndeysaan, sama jigéen ba nekk ci Florida. Waa Nicaragua ñi jaar fii ci Nicaragua ñu ci bari leen hébergé, voilà, hébergé na ci bari. May nuyu doom yi fa nekk, Aïda Samba, Ndey Samba ak keneen ki ba Fat Diop ak beneen boy bi, xale bu góor bi, waaye ndeysaan, ak Amady ak keneen ki, ñoom ak këram yëpp daal. Su ma limee damay juum, parce que keroog du ngi seetaan site bi daal, may woo naa ma ñu ngi seetaan yow, ñu ngi lay seetaan nii ko na ma ne ah waaw, site boobu day caa nekk ñuy waxtaan baax bëgg a dee nag. Di gërëm Falilou Diop nag, mënu ma wax ba jeexal te gërëm ma Falilou, mu bëgg ceeb bu dijj boobu. Keroog fi la añee, dégg nga, Nasira togg yaasa bu normal nag, tubaarkàlla, ñu mu añee fii toog. Vraiment maa ngi koy nuyu, di nuyu rakkam kii Lamine Diop, Lamine ak soxnaam yëpp maa ngi leen nuyu, di ziar ñëpp daal, di ziar kii itam ak sama waa ji Pape Sarr. Pape Sarr moom mu ngi dëkk Kayar, waaye Espagne la nekk, moom it sunu site bi da ko bëgg, ak ku ñuy wax El Hadj Guèye. El Hadj moom mu ngi nekk Colobane, xale bu baax la, démb rek moom mooy woo ci làmb ji, bëgg sunu site bi trop. Waaw, ñoo ñëpp maa ngi leen di ziar. Xam naa comme ni ma la ko waxee rek, li duuf yi xaju ci nag wi, soo toogee di lim ñëpp yi tamit day jaf Da am ñoo fàtte.
Am ñoo fàtte.
Kon maa ngi nuyu ñëpp daal, ku ma fàtte ku tul sa tur tamit da nga ji ma woo ji waxtaan di jël sama ni ak waa ji nekk Touba, booy bi am na ku ma woo Touba tam, am na ku ma fi woo Arabie Saoudi, moom it seen tur laa jàppatul. Waaye maa ngi nuyu yéen ñëpp daal, yéen ñi jëfoo site bi daal, yéen ñëpp maa ngi leen nuyoo. Jërë ngeen jëf, di la gërëm Ouzin, di kontaan ci yow, yaag papi, yaag papa ak ma mati sama kii pend sama tante jooju ñëwul tey quoi. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp nag, di ñaanal waa États-Unis yëpp nag, ña fa daw wuti yëpp, Yàlla na defal leen xéewal. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, mu nekkoon lamb 2.0, ñu seqaloon waxtaan suñu papa ji di Père Birahim. Tey ñu doon waxtaanee actualité lamb ji, di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi topp émission bi, mais di nuyu waa kër gi yëpp, di nuyu Nasira, di nuyu Mouhamed sama rakk ji, Mouhamed Faye sama rakk ji, macha Allah. Mu nekkoon Ouzin ci présentation bu ànd ci ak papa. Merci.